Ahasanil baaxi min ashaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa sukuri lil maliki rahmaani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala allazi sammaytuhu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamaati rabbiya. Wasrax biha sudura man taxallamu sarxan bihi laa taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem ñi ni topp ci sunu page YouTube Universel Serigne Saliou Samb, te dina topp it ci sunu page Facebook Universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat, di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd yi nu génn di weeru koor wi, di leen ci baalu àq ci weeru koor wi te di leen ci baal, tey ñaan Yàlla na nu Yàlla boole jéggal, nu fekke ko ay déwéni déwén. Suñu Borom nangu nu xeeti jaamu Yàlla yi ñu ci jot a def yépp, waaye jéggal nu mboolem rëcc rëcc yoo xam ne dal na nu ci yërmande Sëriñ Tuubaa. Noo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér, ba yeggale naal yi mu naalal lislaam, naalal ko sëriñ bi. Waaye di ko ñaanal sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yépp. Waaye di ko ñaanal képp ku toogee jataayu lislaam ak foo ko mën a toogee, ñu ngi la koy ñaanal, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan jàmm ci àddina. Di siyaare soxna Aida Saliou moom Sëriñ Béthio, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ànd ko ñaari buntam yu tedd yi, soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou Thioune. Mbokk taalibe yi, di leen indil seen émission bi nga xam ne diggoon nañ leen ko, fas yéene leen indil premier numéro bi, te mooy émission tadabburul quraani wal xasaayidi. Ngeen koy ànd ak moom ci sunu page YouTube ak sunu page Facebook Universel Serigne Saliou Samb. Tadabburul quraani wal xasaayidi, te mooy firi settantal alquran ak xasaayidi Serigne Touba yi. Mu mel ni émission Serigne Touba amul moroom itam, fii ngeen koy ànd ak ñun. Jot na noo def premier numéro bi, na ngeen nu xaar ci deuxième numéro bi ci diir bu gàtt. Waaye tey jii ñu fas yéene leen indil premier numéro tadabburul quraani wal xasaayidi. Kon tey day mel ni numéro bu njëkk bi day waxtaane turu émission bi, day waxtaane turu émission bi mooy lan, mooy tadabburul quraani wal xasaayidi. Xam nga ni baatub tadabbur mooy firi settantal, wala mooy firi seetlu, wala mooy firi jàngat. Moo xam dangay settantal saar yi, baa ngay settantal aaya yi, baa ngay settantal baat yi, baa ngay settantal maxnaa yi. Mu mel ni émission bi daa fas yéene saa woo saa mu ñëw tànn wenn saar, nu àndandoo ko kem sunu xam, settantal ko ci wàllu maxnaa, waaye settantal ko ci wàllu baat, settantal ko ci wàllu jàngat, loo xam ni danañ ci mën a jànge lu nu yokkoo ci suñ jëmmi bopp, yokkoo ko suñ digganteeg société bi, waaye yokkoo ko suñ digganteeg suñu borom. Ndax alxuraan saa yoo settantalee dana la jural yokkute ci sa jëmmi bopp, yokkute ci sa digg ak say morom, waaye yokkute ci sa digganteeg sa borom. Kon léeg-léeg nu jëlu saar, léeg-léeg itam nu daal di jël ab aaya, léeg-léeg itam ñu daal di jël benn baat rek. Mën nañoo dem it ba yegg ci di jël sax wenn araf, ndax alxuraan moo ne: Allahu nassala ahsanal hadiisi kitaaban mutasaabihan masaaniya taxsahiru minhu juloodu lasina yaxsawna rabbahum summa taliinu julooduhum wa xulubuhum ila dikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min haad wa man nasdaqu min Allahi qiila. Suñu Borom waxam ji mooy wax ji gën a mat ci wax yi, mooy wax ji gën a rafet ci wax ji. Wax la joo xam ne kenn mënatut a indi wax ji ni mel, du ci aaya, du ci phrase, waaye sax du ci benn baat. Ñëpp lott nañu ci. Qul la in ijtamahatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli haadal quran laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baxduhum li baxdin zahira. Nit ak jinne yépp bu ndajaloo woon boole seen kàttan bëgg indi lu mel ni alxuraan, neen lott nañ ci. Looloo waral émission bii di tadabburul quran, muy settantal alxuraan ak xasaayid. Bala ñoo ñëw nag ci baatub tadabbur lu muy tikki ak baatub tadabbur nu muy taxawee, dañuy njëkk a ñëw ci warub tadabbur. Dafa mel ni jëmmi di jéem a settantal alxuraan, di jéem a settantal maxnaa yi, di jéem a settantal baat yi, di jéem a settantal waxin wi ak wax ji, di ko jéem a jegeel, di ko jéem a jàngat, di ci jéem a jariñu sa kem kàttan.
Fu la ci sunu borom tollule nga di ko settantale foofa, bu la ko fa weesulee nga jàll faneen. Loolu yi day ndigalul Yàlla loo xam ne sunu borom moo ko digle, ñépp la war, amul kenn ku mu wàcc. Loolu yi sunu borom yëmut ci digal nu ko, waaye daa toll ci saa su ne dina ci soññ. Gis nga boo demee ci suuratu Nisaa, sunu borom dafa njëkk a wax ni afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi xayrillaahi la wajaddu fiihi ixtilaafan kasira. Moo yéen nit ñi, moo yéen mbindeef yi, moo yéen jullit ñi, xanaa du ngeen settantal alquran? Xanaa du ngeen settantal sama téere bii di alquran? Moo ne day su ngeen ko settantaloon da ngeen xam ni jugewul ci kudut Yàlla. Ndax wax ju mel nii, baree nii, toll nii, su ko kaneen waxoon ku dul Yàlla mi borom mbindeef yi, kon de da ngeen ca fekk wuute yu baree baree bari, maanaam li ñu tudde contradiction ci tubaab. Suñ borom nee na buñ defoon ak settantal day danañ xamee ni alxuraan jii du waxi mbindeef, waxi borom bee. Ndax bu fekkoon waxi mbindeef la, wax ju toll ni 60 isib, toll ni 6666 aaye ci waxi ñenn ci borom xam-xam yi, ndax am ñu ni 6240 nangam, ñu ni 6300 nangam, waaye li gën a bari mooy 6666 ci ay aaya lu toll noonu, toll ni 60 isib, waaye di 114 saar. Waaye alxuraan boo ko doon jël sax par nisif dalay yóbbu ci 120 nisif, waaye boo ko doon yow jël it par robo dalay yóbbu ci 240 robo. Waaw, lu baree noonu nga xam ne baat yi rek doon na 1 million ay baat yu teg 5000 baat ak juróomi baat ci waxi yenn ci borom xam-xam yi. Waaw, lu toll noonu nii ci ab bariwaay, suñ borom nee na xam ngeen ne bu ko mbindeef waxoon di ngeen ci fekk ay wax yu juyoloo, fekk ca wax yu weddante, fekk ca wax yu yenuwul maanaa, te du doon benn, du doon ñaar, day doon yu baree baree bari. Waaye lan moo tax mënu caa am te du ngeen ko ca fekk? Mooy mbindeef waxu ko, borom mbindeef yi moo ko wax. Nee na loolu nag xam-xam ba dëgg la la koy may mooy settantal alxuraan. Kon suñu borom foofu boo gisee dañoo soññ ci ñuy jéem a settantal alxuraan, di ci def ay tadaburaat, ay tadabbur. Kon tadabbur farata la ju Yàlla digal jaamam ñépp, rawatina ñi ko gëm. Yemut ci digal nu ko, waaye fu mu toll dañu ciy soññ ngir nga xam ne kon ndekete tadabbur dafa jaadu, saa su nekk ñu di ko jéem a def. Boo demaatee ca suurtu Saad wala suurtu Qaaf, tuddee nañ ko ñaar yépp, wala suurtu Daawud tuddee nañ ko ñett yépp. Suñ borom waxaat na ni kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun li yadabbaru ayatihi wa li yatazakkara ulul albaab. Gis nga yow yonent bi, wàcce naa ci yow téere bii di alquranul karim ngir nga andil ko jullit ñi, leeral leen ko. Wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mu ne ko waaye téere boobu bii li tax ma wàcce ko ci yow nga andil ko jaam ñi mooy ngir ñu settantal, li yadabbaru, nga tadabbur ñëwaat na, ngir ñu settantal aaya yi suñ borom yi ci biir. Daane képp ko amoon xel day war ngaa xam ne dëgg dëgg waaraate, dëgg dëgg liy njariñe, dëgg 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 ndimbal, dëgg dëgg mbir ya mooy alxuraan. Loolu nag ku koy xam mooy kuy settantal. Suñ borom na wane na foofu sax ni ñàkk a def tadabbur ci alxuraan sax gàttum xel la wala ñàkk amum xel la, waaye boroom xel ya moom foo leen fekk ñi ngi jéem a tadabbur, di settantal aaya yi, di settantal saar yi, di settantal téere bi, di settantal maxnaa yi. Moo tax ma ne ulul albaab, borom xel yi de moom ñoom dañ koy settantal. Kon gis nga foofu yemut ci dugal nu ko, waaye gis nga ne soññaat nañu ci di settantal alxuraanul karim. Waaye yemaatu fa, waaye suñu borom ñor gu ko settantal ñor, bëgg nuy settantal alxuraan. Naka alxuraan kon Yàlla wàccuwu ko ngir nu koy jàng rek di ko tari, di ko mokk rek di dem, di ko naafila rek di dem, di ko jullee rek di dem, di ko wàcce subaa ngoon guddeeg bëccëg, ñu naan kay wàcceel ma kaamil, bu noppee lekk suñuy laax wala suñuy yëf-yëfaan, neexal ñi ko doon jàng, daal lem waa suñuy bas ak ñibbi. Déedéet, andiwu ko fi ngir nu koy barkeeloo rek. Ndekete alxuraan daa ñëw ngir defar dundug nit ci àddinaam, diggam ak boppam, defar ko diggam ak moroomi nitam, waaye defar ko diggam ak boroomam, waaye defar ko diggam ak barsàq muy bàmmeel, waaye defar ko diggam ak alaaxira jënu jëm, te mooy kër gu mujj ga, mooy addaarul aaxira nadxaluha lilladina laa yuriduuna uluwan fil ardi wala fasada wal xaaqibatu lil muttaqin. Kon alxuraan dafa ñëw ngir régler loolu yi lépp, état bi yooyu yëpp lay régler nit. Li tundira man kaana hayyan wa yaxiqal qawlu alal kaafiriin. Waaye loolee ana kan moo koy xam ba man caa amee résultat yooyu yëpp? Mooy ki koy settantal. Moo tax ma ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun Li yadabbaru ayaatihi wala yatadakkara ulul albaab. Waaye suñu borom yëmul foofu, ba tey mi ngi continuer dina soññ ci li war a tax nuy settantal alxuraan saa su nekk, ñu war di ko settantal. Loolu waxaat nañu ko ca suuratu Xitaal wala suuratu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñaari tur yépp tudde nañ ko ko. Suñu borom ni afalaa yatadabbaruuna alxuraan am ala xulubin axfaaluha inna lasina artadu ala adbirihim min baxdi ma tabayyana lahumul huda shaytaanu sawwala lahum wa amla lahum. Gis nga, moo yéen xanaa du ngeen settantal alxuraan? Nga xam ne Yàlla bu fekkoon nit la koy jaaxle, day mel ne jaaxle na sax ci li tax mënagunoo settantal alxuraanam ji ba tey, ba man cee jariñu dëgg dëgg jariñu, ndax li ciy jariñu dëgg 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 mi ngi jógee ci settantal ko. Moo afalaa yatadabbaruuna alxuraan, xanaa di ngeen du settantal téere bii di alxuraan? Am alaa xuluubin aqfaaluhaa, wala seeni xol a tëju, seeni xol lañ tëj. Gis nga foofu sax suñu borom ndekete ñàkk settantal alxuraan sax tawat la ko tudde, joo xam ne comme dal ko ne war nga koo jéem a faj. Gis nga, wala boog seeni xol a tëju ba mënu leen koo settantal. Kon boo xoolee alxuraan da koy wax lu bari ngir dina soññ ci ñuy settantal téere bi. Loolu nag moo tax ñu indi leen émission tadabburul quraani wal xasaayidi, mooy di settantal alxuraan saa woo saa nu jël wenn saar jàngat ko, xool luñ ci mën a jariñoo, jegeel ko ci wàllu maxnaa ci sunu bopp ak sunu diggante ak sunu borom. Saa woo saa it nu jël benn aaya, saa woo saa nu jël sax benn baat, mën nañoo yegg sax bay jël wenn araf na alxuraan loo ci jël lëm ëmb ku dul Yàlla xamoo ko, waaye kem sunu xam ñu di ci àndandoo di ci jariñu, ndax loolu ndigalul Yàlla. Kon dama doon génnee rek ni Yàlla diglee lu mel nii ci ñun ñëpp, te amul kenn ku ci am ngànt nag, ñëpp la ko digal. Képp ku ko man ku ne rek, kem dégg rek man gam ko man, loolee war nga di ko ca def. Kon loolu mooy importance li ñu tudde ahamiya, mooy importance su tadabburul quran, settantal alquran. Loolu laa doon indi rek ci wàllu alquran bala ñoo ñëw ci baat bi te settantal nag mooy lan. Kon dama doon wax rek ci ni nu ko Yàlla digalee tam war tee fi settantal, doog a ñëw na ci settantal mooy lan. Waaye bala maa ñëw ci settantal mooy lan, émission bi dafa wax ni dafa ñëw di indi settantal alquran ak xasaayid. Mu mel ni settantal xasaayid yi dana am ko koy laaj. Ah kay, fu ñuy settantale alxuraan fu ne warees na caa jokk di settantal xasaayid yi. Ana lan moo tax? Mooy alxuraan li mu làmbool ci ay maxnaa, làmboo ko ci ay secret, làmboo ko ci ay taawiil ak i mbóot la kenn xamul ku dul Yàlla. Wa maa yaxlamu taawiilahu illa Allah. Doo ko wax ne nag war raasixuuna fil hilmi moom yaquluuna amanna bihi kullun min hindi rabbina wa maa yazakkaru illa ulul albaab. Suñu borom dana dëgg dëgg mbóotum alxuraan, dëgg dëgg taawiilam Yàlla rek ko xam. Ña sax ci xam-xam moom fu ñu toll dañ naan gëm nañu Yàlla te xam ni lépp ca moom la bàyyi ko. Waaye Yàlla moom nga xam ne moom rek xam taawiilu alxuraan, moo xamal Sëriñ Tuubaa lan mooy alxuraan, moo ko xamal mbóot ya, moo ko xamal secret ba, ba xamal ko taawil ya. Moo tax ma ne allamtani taawila wa tafsira, Yàlla moo ma xamal taawilu alxuraan, li nga xam ne ku dul moom xamu ko, moo ma ko xamal. Yàlla mi ko xam ne ku ko ne xamal ko ko, Sëriñ Tuubaa ko soob mu xamal ko ko. Moo ma xamal it tafsiru alxuraan, yëmu ca, waaye baat bu ne la mu làmbool, waxuma la baat waaye araf wu ne la mu làmbool, biiram ak biteem ak secret ya nekk ci biiram yépp, sama borom xamalal na ma ko boppam. Baqara lii sirral huruufi man katab kawniya waarisal masooni fan katab. Yàlla mi nga xam ne moo def ma donn sirral masoon, muy secret bi yonent bi haqiqatan, Yàlla mi def ma donn loolu moo ma xamal secret yi arafi alxuraan yépp, mot par mot, waxuma la mot waaye leetar bu ne la mu làmboo lépp, sama borom ma ko ko def xamal na ma ko ba loolu ump ma ci man Sëriñ Tuubaa. Yemu ci it mu daal di wax ne moom Sëriñ Tuubaa Yàlla xamal na ko piri mi, xamal na ko taawil bi, xamal na ko maxnaay biir yeeg biti yi, moom loo ko ko, donn loo ko ko. Ndax moo tax mu ne awrasanillahu kitaaballahi wa jumlatul kutubi bi hisbillaahi. Dégg nga fa ne ni mu wax ni alif laam miim, alif gi moo ne ma moom Yàlla awrastukal kitaaba, laam gi moo ne ma laqantukal kitaaba, miim gi moo ne ma malaktukal kitaaba. Mooy donnuloo naa la téere bi, waaye sa naa la téere bi, sa mooy jàngal la ko ba lépp lu mu làmbool nga xam ko, comme na ma ko waxee woon yonente bi, wa innaka la tulaqal qur'ana min ladun hakimin halim. Nun Yàlla ñoo la sa alxuraan yow yonente bi, ba alxuraan amul lu ci lënt yonente bi, ndax bu amoon lu ko ci lënt du ko mën a leeral, ndax moom lañ ko jox ngir mu leeral na ko. Te kun jox mbir ngir nga leeral ko, la ñuy njëkk a def mooy fexe ba mu leer la. Kon yonente bi lépp leer na ko, moo tax mu doog ko mën a leeral. Moo tax mu ne ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Moo tax lu mu wax wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Téere baa ngi nii, wàcc nañ ko ci yow, waaye leeral na bépp mbir.
Kon moom la ko leeral, mu leeral nu ko. Nee nag Yàlla mi waxoon loolu yonent bi moo ma doon loolu, moo ma sax alxuraan. Man max naay alxuraan, Yàlla ma ko wax, waaye it moo ma ko moom loo man Sëriñ Tuubaa. Tadabbur gii nu ciy def it, Sëriñ Tuubaa nee na man mii la Yàlla def ma tadabbur alxuraan ba mboolem aaya bu ci nekk ak mboolem maxnaa mu ci nekk ak secret bu mën a doon biir ak biti, suñu borom xamal na ko sama xol. Yaa xayra munzalin yuri maa xaaba saa tadabburi rabbi yusaffi fikari bika bi xayri tuhami. Gis nga, yaa xayra munzalin, yow ngën ji kun wàcc ki muy alxuraan, yuri maa xaaba, lépp loo xam ne nëbb nga ko ci kumpa rek, loolee sama borom wan na ma ko ci yow. Man awma lu ma ump ci alxuraan ji. Saa tadabburi moo tax ma doon boroom ak settantal. Tadabbur gii muy def, Sëñ Tuubaa nee na man maay boroom ak tadabbur, ndax lépp lu taxoon Yàlla digle tadabbur rek, lépp lu Yàlla diggee ci tadabbur ak secret yi Yàlla joxañ ba tax ma naan afalaa yatadabbaruun, mbooleem yooyu yëpp leeral na ma ko. Maa xaaba saa tadabburi moo tax ma ne rabbi, sama borom nag moo ma ko defal. Gis nga, loolu Yàllaa ko def nag moom, Yàlla nag moom tëliwul dara. Yu sax fii fikar yi, gis nga, suñu borom moo sellal samam xel dikkat ci yow alxuraan bi xëy di toxam yi. Daane li may wax nag fooguma ko, njortuwuma ko, defewuma ko, yaqin la, mooy lu wóor la. Ku ko xamul yaa ko xamul, waaye lu wér la. Kooku nag nga xam ne noonu la ko suñu borom may ci alxuraan ba nee na su ma dee nelaw sax, li ñu tudd ay nelaw ci man mooy su ma gëmmee ay bët, sama xol bi jamono joojee mi ngi settantal aaye alxuraan yi, di génn maxnaa yi ak secret yi, di ko wisaare ci sama xasida yi. Naw mi xibaadatu rabbin la sharika lahu xalbi yudabbiru aayan tuurisul xikama. Kooku nag dafa waxal ni barakatul quraani wal hulumi yaquuduha. Yaa ngi dégg? Nee na barkeb alxuraan ak barkeb xam-xam yi, nee na ilaa taalif yi, denc naa ko ci sama xasida yi. Koo xam ne nag kon Yàllaa la xam ne mbuuti alxuraan, xamal la secret ya ak maxnaa ya, te wax nga nu ne barke ba ak mbóot ya defal nga nu ko ci sa xasaayid yi. Kon day mel ne settantal xasaayid firiwul lu dul settantal alxuraan, ndax dëgg dëgg xasida mbuuti alxuraan ak secret ya kenn mënta àgg. Sëñ Tuubaa moom la Yàlla may mu rëcc ko def ko ci xasida yi, mu gën a jege, gën a yomb a jariñoo. Comme nam daa wax naan alxuraan ak xasaayid daa mel ne pepp mun toggagut ak cere juñ togg ba noppi. Ku ne xam na ne cere ci pepp la jóge, waaye nag kenn ku ne xam na ne pepp mun toggagut, cere juñ togg ba wutal ko ci faay, def tag ndawal moo gën a yomb a jëfandikoo nag ci pepp moo xam ni kenn walagu ko. Loolu mbayee ni xam nañ ko ak ñi sant Turé ñu mel ni ñooñu dees leen ko jàngal. Léegi nag kon kooku yi nag loolu yi moo waral émission bi boole settantal alxuraan ak xasaayid. Kon léeg-léeg itam émission bi day ñëw indi genn xasida, ñu jéem koo settantal, jéem a jegeel max naa ne kem suñu digg, jéem cee jariñu suñu digganteeg sëriñ bi, waaye suñu digganteeg suñu bopp, suñu digganteeg suñu borom. Léeg-léeg ñu daal di jël benn bayit rek ci bayiti sëriñ bi, jéem koo jegeel kem suñu dégg, jéem koo jariñoo kem suñu dégg ci suñu digganteeg suñu bopp, suñu digganteeg àddina, waaye suñu digganteeg suñu borom. Waaye léeg-léeg sax ñu daal di jël misraax, misraax mooy xaaju bayit rek, ak dégg, jéem koo settantal, jéem koo jàngat kem suñu dégg. Kon émission bi noonu lay doxee. Saa woo saa tadabburul quraani wal xasaayid day indi aw saar ci alxuraan, ñu settantal ko. Saa woo saa mu indi benn aaya, ñu settantal ko. Saa woo saa sax mu indi benn baat wala benn araf. Waaye saa woo saa mu indi genn xasiida, ñu settantal ko. Wala saa woo saa mu indi benn bayit ci xasiida yi, wala saa woo saa sax mu indi benn xabbu bayit muy misraax ci xasiida yi. Noonu la émission bi fas yéene di doxee. Ngeen koy ànd ak ñun ci suñu page YouTube Universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio, ak suñu page Facebook Universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Kon ni ngeen wéy nag di abonné ngir saa yu duggee nu koy ànd ak yéen insha Allahu taala. Léeg-léeg sax danañ ko faral di def live, ñu koy ànd ak yéen en direct, ngeen ci indi seeni commentaire ak seeni dolli ci biir waxtaan bi. Bu ko defee kon ma tënk rek kon baatu tadabbur te yemale foofu jotaay bi. Bu ëllëgee nag ñu daa koy bu ndikkaatee commencé ko nag, xool ban aaya la ñuy indi wala ban saar wala ban bayit la ñuy indi. Baatu tadabbur nag ku ne xam na ni danañ ko firee ta'ammul, muy settantal. Danañ ko firee taxabbur, mooy xalaat, xalam. Danañ ko firee it jàngat. Loolee nag suñ borom boo xoolee dafa wane ni am na ci lool am xel rek moo koy indi. Alxuraan daf ci am loo aaya yoo xam ni aajo woowul gëm, aajo woowul am xam-xam, aajo woowul wóolu Yàlla, waaye boo amam xel rek mën koo xam. Loolu mooy la aayaatin li xawmin yaqiluun, aaya yoo xam ne xel rek la laaj. Moo tax settantal am na ci jumtukaay bu njëkk bi mooy am xel a koy def. Am na ci loo xam ni xel mu sell rek moo koy settantal. Moo tax mu naa wala yatazakkar ulul albaab. Suñu dellusee danañ junj aaya yi nga xam ni aajo woowul gëm ak xam, waaye aaya yooyu moom ku utiliser sam xel rek da nga ci xamee ne Yàllaa Yàlla, waaye da nga ci xamee ne alxuraan amul moroom. Moo tax mu ne wala yatazakkar ulul albaab. Waaye am na ci loo xam ne nag moom weesu na am xel.
Kenn mënu caa am tadabburaat ba jariñu ca dëgg-dëgg lu dul ne Yàlla daa ubbi sab xol. Mooy boobu bëti xool a koy xool. Looloo tax faneen fa mu ni afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, waaye lu mu ca teg am xalaa xuluubin aqfaaluhaa. Xam nga fee ulul albaab la wax, yéen borom xel yi. Lubbu mooy xel mu sell la, waaye nag bokkut ak xaqlu. Xaqlu mooy xel yi rek nga xam ne ñëpp am nañ ko, intelligence nii. Waaye loola nag mënta àgg ci dégg alxuraan, ndax xel moom àggut ci alxuraan, ndax alxuraan kàllaama Yàlla la, kon day Yàlla, melow Yàlla la, te jëmmi xel àggul ci mbirum Yàlla. Lu xel sori sori sori, mbindeef la moo tax, te mbindeef mënta jot borom mbindeef yi. Loolu Sëñ Tuubaa ne law lam yakunil xaqlu min maxluqaatihi la adrakahu wa saafahu, walakinahu maxluqun walam yasal maxluqan wala yasaalu maxluqa. Nee na xel kat ni ko Yàlla fonke, su doonutoon mbindeef dana mën a jot mbirum Yàlla, man koo leeral. Waaye nag xel lu mu sell sell du mën a jot mbirum Yàlla. Lu tax? Mu ni xel kat day mbindeef, te musta deñ di doon mbindeef, te du deñ mukk di doon mbindeef. Looloo tax xel am na fu mu dul yegg ci mbiru Yàlla. Moo tax suñu borom jëfandikoowul ulul xaqli, waxul loolu, wala ulul xaqail, waaye lu mu wax ulul albaab. Lubbu mooy xel moo xam ni daa àgg ci suñu borom sellal ko ba génne ko ci xel mi nit di xalaate nii rek terre à terre, waaye tàbbal ko ci xel moom leeral ci leeram nga may leerale ko ko soob. Dégg nga sëñ bi ne lubbi munawwarun bi nuuril wahyi waxaadali xayral hulumi muhyi. Moom nag daa amul morom. Man sama lubbu Yàlla nga ko leerale ci nuurul wahyu. Moo tax ngën ji xam-xam yépp suñu borom womatal na ma ko, man Sëriñ Tuubaa. Kon looluy lubb. Waaye kon am na aay yoo xam ne kon xel mu sell moo koy tax a xam, mooy tax nga mën ko settantal. Kon settantal jumtukaay bu njëkk bi mooy day soxla xel mu sell ci ndimbalul Yàlla. Waaye am na yoo xam ne xel mu sell rek àggu ca, waaye xol bu ubbiku, ndax am na xol yoo xam ne dafa lëndëm, am na xol yoo xam ne faf dafa gumba. Dégg nga Alxuraan ne fa innaha la taxmal absaaru walakin taxmal xulubu llati fi sudur. Gis nga, dégg nga Alxuraan di wax ni yu am na fa wa man yu'min billahi yahdi xalbahu wallahu bi kulli shay'in alim. Kon daa am xam-xam yoo xam ne xol a koy xam, mooy xol bu leer, xol bu ubbi. Bal huwa ayatun bayyinaat fi suduri lasina utul xilma wa maa yajhadu bi ayatina illa zalimoon. Gis nga xilmu moo tax mu ne alxilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maxa diraaya. Xam-xam du ay nettali téere, waaye leer la boo xam ne day ànd ak xàmmee. Mooy leer googu nag suñu borom moo ko ubbi ci sa xol. Afa man saraxa llaahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbi wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Kon deuxième jumtukaay, élément bi tax nga mën a settantal alxuraan mooy xol bu ubbiku. Ku la gën a leer la ak xol, ak xolam gën a sell sa xol, mooy gën a dégg alxuraan, amul sikki sàkk, ndax kooka moo la gën a ragal Yàlla. Moo tax te wattaqullah wa yuallimukumullah in tattaqullah yaj'al lakum furqaana wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil azim. Yàlla na ko suñu borom boole defal. Boo ko defee nag nga gis ne kon ñàkk mën a settantal alxuraan sax suñu borom da koo tuddee ñàkk xel, waaye da koo tuddee ñàkk xol bu leer, ñàkk xol bu ubbiku. Bokk na ci jumtukaay yi tax nga mën a settantal alxuraan yi mooy ab xam-xam. Ndax nag ku la ëpp xam-xam it te xam-xamam gën a sell sa xam-xam, moo lay dàq settantal, moo lay dàq xam maxnaay aay yi. Ndax suñu borom moo nu leeral ni fala naqusanna alayhim bi hilmin wa ma kunna qaa'ibin. Moo nu waxit ne wa kullu shay'in fassalnaahu ala xilmin huddan wa rahma li qawmin yuminuun wa laqad jihnaahum bi kitaabin fassalnaahu ala xilmin. Alxuraan lépp da koo leeral, waaye da koo leerale ci ab xam-xam. Waaw, dafa leeral lépp, waaye da koo leerale ci ab xam-xam. Loo xam ne nag lim leeral lépp ci xam-xam la ko leerale, ku la ëpp xam-xam moo lay gën a xam lam leeral. Kon bokk na ci tadabbur, ku la ko dàq mooy ki la ëpp xam-xam, gën laa rafetle ab xam-xam rek, kooku moo lay dàq tadabbur. Waaye ki la ëpp ak teewlu ci Yàlla mooy taxaddur ak teewlu. Ku la ëpp teewlu ci Yàlla, ëpp la connexion diggam ak boromam, kooku it moo lay ëpp ak tadabbur, moo lay dàq settantal aay yi, moo lay dàq, moo lay gën a dégg itam maxnaa yi. Si Ahmada Tijaani radiyallahu anhu mu bari ma xam-xam, xutbul xawsu, wax na ci Jawaahirul Mahaani wa Buluuxul Amaani ne li tax ngay xam ne ku la ëpp leeru Yàlla sax moo la gën a dégg alxuraan. Nee na xaqiqatu muhammadiya, leer googu ku ci xuus 72 parties aay alxuraan boo tiim mën nga koo piri 72 piri yoo xam ne benn du ci bokk ak moroomam. Moo tax ngay dégg ñaan la tafsiru xulamaa yi ak tafsiru xaarifoona billahi yi, ndax ñoom dañuy dégg ci alxuraan loo xam ne ku jàngi téere kase kase nii rek du ko dégg. Kon loolu yi mooy ku la ëpp cër ci Yàlla yi moo lay gën a dégg alxuraan. Bu ko defee ki la dàq tafsir, xam-xam la bu ñu ko xasee wax, xam-xamu tafsir dugg na, xam-xamu bayaan, xam-xamu nahu, da nga dégg, xam-xamu luqa, xam-xam yépp nga ca biir. Loolu ku la ci gën a raw rek moo la ci ëppale, moo la dàq tadabbur. Waaye firi wut ne nag boo dajale wut yooyu yëpp rek waroo tadabbur. Ah kay, kenn ku ne ak nufa bi la Yàlla tollale, kem nufa bu toll noonu war nga caa jéem ak tadabbur ci aay yi. Fu la Yàlla weesulee nga weesu ko. Ndax am na ca borom xam-xam yi wàllu wi ñoo xam ne nee nañ daanañu xëy wàcce benn bis kaamil.
Wala sax ay yoon ci bis bi. Te dem nañ ba am atum lëmm mënuñu ci wàccee ci benn kaamil. Lu tax? Mooy seenu dégg ci alxuraan day yokk ak seenu settantal ci alxuraan, dem ba ni ñu settantale maxanaa yi aaya yóbbu na leen ci liñ daan wàcce benn bis ay yoon, mënatuñ ko wàcce atum lëmm benn yoon. Yaa ngi dégg? Loolu nag la nga ciy dégg kon mooy niveau bi nga toll rek ci ngay defee tadabbur, Yàlla di la yokk, lu mu la yokk ngay yokkaat si tadabbur. Waaye doone rek comme jumtukaay yooyu yëpp, adawaat yooyu yëpp dañu wut ci man rek, kon man jëru may tadabbur. Ah kay, ñun ñi nga xam ne ay dongo la na tollugunu fenn, sunu ragal Yàlla matut, sunu xam-xam matut, yaa ngi dégg, sunu njàng matut, du tax rek ñu ne ñun duñ tadabbur. Ah kay, fi nu Yàlla tollalee ku su néew, foofu yi dañuy defee tadabburul qur'aani wal xasaayidi, di ko ànd ak yéen, ngeen du ñu ci doole, ñu ci dollante. Saa yu nu Yàlla yokkee ci yërmandeem, fam nu yokkee rek ñu daal di yokkoo foofee, di ko def, di ko def ba keroog mu nu yeggale fa ko soob. Waaye duñ ne rek adawaat yi matut, kon nag waruñu ko def. Ah kay, warees na ko def. Kon tadabburul qur'aani wal xasaayidi, loolu yi mooy li nga xam ne moom lañ doon indi tey, muy émission bi ñu fas yéene di ànd ak yéen fii ci suñu page YouTube Universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio, ak suñu page Facebook Universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Muy émission bi am semaine bu ne benn yoon, muy tadabburul qur'aani wal xasaayidi. Saa woo saa nu indi benn saar, tadabbur ko, settantal ko, jegeel ko, jéem cee jariñu. Saa woo saa nu indi benn aaye wala benn baat wala benn araf, waaye saa woo saa ñu indi génn xasiida wala benn bayit wala benn xàbb, jéem koo def ay tadabburaat. Ngeen koy ànd ak semaine bu ne ci sunu page YouTube. Noonu yi ngeen ànd ak ñun itam semaine bu nekk ci seen émission bi tudd Serigne Touba amul moroom. Mu mel ne premier numéro bi jàll na, ñu doon leeral baatul amul moroom mooy lan ci alxuraan ak ci sunna. Fas nañ yéene lu ñu fi wax lu ne ñu di koy jéem a teg ci alxuraan ak ci sunna, ndax mooy cëslaay li gën a wér, muy cëslaay li gën a mag. Te Serigne Touba léppam mën naa génn ci alxuraan, mën naa génn ci sunna, ndax alxuraan ak sunna ci moom lay yëkkati ko, ci moom lay leere. Raafihu bir fexil kitaaba wal furuux maxal ahadisi si xaay sa buro. Kon émission baa ngi noonu, bu mu leen raw, bu leen ko ratee. Kon premier épisode bi moo doon leeral présentation émission bi ak turu émission bi. Bu ñu ñëwaatee ci deuxième épisode bi nag, tàmbalee dugg nag ci liggéey bi, insha Allahu taala, di ko ànd ak yéen. Kon ngeen wéy di abonné bu ngeen bëggee di nu suivre saa su nekk. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm nag ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ak bëggee gi ngeen nuy bëggee, te xam ne fii la rawee, fii la ëppee. Yàlla na Sëñ Tuubaa boole faj sunu aajo. Ni mu bëgg ko ni mel, Yàlla na nu ko melal. Ki mu bëgg ko ko doon, Yàlla na nu ko def ci baaxam ak yërmandeem. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.